Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Amadou Djiba di akob rebelle dal di nekk porte parole waa MFDC sa Casamance, waa armée nationale dal dinañ koy teg loxo ba dal di koy jébbal waa gendarmerie nationale. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Amadou Djiba akub rebelle la bu daal di bokk ci branche biñ dippee Mangu Guruto bi nga xam ne kii di Abdou Kamil Diatta moom moo ko doon jiite, te ginnaaw ba kookee génnee àdduna, kiñ dippee Edmond Bora moo ko doon jiite ba le 28 janvier 2025 bi ñu génn si la kookee tamit daal di génnee àdduna. Waa branche Mangu Guruto boobee nag, ginnaaw ba guerre gi di daan tàng ca Casamance, ñoom bokkoon na ci zone yu gën a tàng yu ñu nekkoon te muy Buutut. Foofee nag, le 30 mars 2000, ki ñu dippee Marc Kanfani nekkoon aku policier brigadier chef, rebelle yi dañ ko téye woon daal di koy rey foofee ca Buutut. Waaye tamit ginnaaw bañ demee waatee 16 ans après, plus précisément le 16 juin 2016, ki ñu dippee Ibrahima Kafani di doomu Marc Kafani, rebelle yi tamit dañ ko téye woon daal di koy rey foofee ca Buutut. Rebelle yi nag, ginnaaw bañ amalee ñaari ñaawteef yooyee ba tey ci mbir moomee, waa armée nationale musuñu woon see jàpp kenn. Li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba waa armée nationale tegee loxo ki ñu dippee Amidou Djiba ci Buutut Sukuta, nekk benn village bi nga xam ne dafa daal di situé à 9 kilomètres de Ziguinchor te ñu gën koo xam ci turu le Golf. Ñu bëri daal di njortu ko ne luñ fa reyoon Marc Kanfani ak Ibrahima Kanfani moom moo sabab ñu daal di teg loxo rebelle bii di uyoo ci turu Amidou Djiba. Ba tey si li ni mel, waa armée nationale ginnaaw bañ tegee loxo rebelle bi ñu dippee Amidou Djiba, dañ ko jël daal di koy jébbal waa gendarmerie nationale, waa section de recherche bu daal di nekk ca Colobane. Waaye tamit waa armée nationale daal di teg loxo ki ñu dippee Amidou Djiba day daal di firndeel que ne kàddu yi nga xam ne kii di Bougar Diouf ak ñenn ci opposition bi ñoo ngi koy yëkkati di tuumal premier ministre bii di Ousmane Sonko, dara xaajul ba ciy dëppoog lu am, ndax ñooñee dañuy soutenir que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko day soutenir rébellion bu daal di nekk ca Casamance. Te premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu génnee woon daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci luñ affecté woon ki ñu dippee général Souleymane Kandé, kii di Amidou Djiba ci wàllu boppam di porte parole rebelle yu nekk ca Casamance moom moo génnoon daal di tontu ba noppi daal di tëkku premier ministre bii di Ousmane Sonko, te kookee daal dinañ koy teg loxo ba daal di koy tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal. Donc bu fekkoon ne premier ministre bii di Ousmane Sonko da doon soutenir rebelle yi ci suuf ci réewu Sénégal, kon lu leer ba amoon mooy que ne seen membre influent yi kenn du leen daal di laal ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di tontu ci càkkutéef bi nga xam ne Guy Marius Sagna ak Cheikh Thioro Mbacké amaloon nañ ko ci daal di sàkku ci biir Assemblée nationale ngir ñu daal di topplu ba noppi daal di teg loxo président Macky Sall pour haute trahison ci réewu Sénégal. Ci li ni mel, kii di El Malick Ndiaye ne député Pastef yii di Guy Marius Sagna ak Cheikh Thioro Mbacké, ginnaaw ba waa Cour des comptes publier seen rapport ci bi nga xam ne dañoo daal di firndeel que ne régime président Macky Sall dañ fi daan amal ay falsification de chiffres budgétaires, daal di nëbb bor boo xam ne ginnaaw bañ ko xaymaa daal dinay weesu 4000 milliards de francs CFA. Ne ñaari député yooyee dañoo taxawoon biir Assemblée nationale daal di sàkku ngir ñu daal di teg loxo kii di président Macky Sall, ndax moom lañ daal di considéré comme principal responsable jëmale ko ci ñaawteef boobee amoon ci régime. Nee nag ginnaaw ba ñaar ñooñee amalee sàkkuteef boobee, ci lañ tàmbale woon procédure bi ngir daal di oolu président Macky Sall ngir daal di koy déglu ci falsification de chiffre budgétaire bi nga xam ne moom la régime am di daan amal. Waaye ne lënc lënc bi nga xam ne ak tolof tolof bi nga xam ne moom lañ daan jànkonteel moom mooy que ne règlement intérieur bu nekkoon biir Assemblée nationale dafa bëri woon lool lu fa daal di fulu. Ne li ni mel nag moom moo sababoon ñu jublu woon ci daal di leeral lépp lu fulu woon ci règlement intérieur bi. Te ne actuellement lu ëpp lu ci fulu woon daal dinañ koy gàgganti. Te ne ginnaaw loolee Kii di président Macky Sall namu nañ ko daal di convoqué ci haute cour de justice, mu daal di leeral ñaawteef boobee régime am amaloon fi. Ginnaaw li ni mel, kii di Bibis Ndiaye di akub artiste chanteuse mbalaxmaan, waa police ñoo ngi koy daal di seet, te amaana buñ ko gisee dinañ ko daal di jàpp, daal di koy tëj ci kaso bi. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Bibis Ndiaye dafa génne woon benn clip daal di koy dippee "Fu mu dal baax na". Ci clip boobee nag, melokaanu Bibis Ndiaye ñu bëri nawloo wuñ ko woon, ndax presque yaramu neen la amaloon ci biir clip bi. Ginnaaw nag ba mu defee clipam boobee ba pare, ñu bëri dañ ko daal di critiquer ba mu génnoon daal di amal akub vidéo si bi nga xam ne dafa daal di jéggalu sénégalais yi yëpp. Waaye nag jéggalu yooyu nga xam ne Bibis Ndiaye amaloon na ko doyul woon waa comité de défense des valeurs morales si nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké, Cheikh Astou Fall ak Serigne Adama Mboup ñoom ñoo koy daal di jiite ci réewu Sénégal, ndax ñooñee dañoo demoon ba biir cybercriminalité porté woon plainte jëmale ko ci jëmm kookee di Bibis Ndiaye. Li ni mel nag moom moo sababoon barki démb waa cybercriminalité convoqué woon kookee di Bibis Ndiaye. Waaye ci convocation boobee nga xam ne moom lañ jébbaloon kookee di Bibis Ndiaye, kii di Bibis Ndiaye da ko daal di neenal bañ a daal di ñëw daal di teewee ci biir cybercriminalité ginnaaw bañ ko jébbalee convocation boobee. Li ni mel nag moom moo sabab kookee policiers yi ñoo ngi koy daal di rëbb, te buñ ko gisee amaana mën nañ koo daal di jël daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Masseck nekkoon présentateur émission bi ñu dippoon High Tech Mobile, ginnaaw ba patron de presse yi génnee daal di xamal sénégalais yi que ne état bi dalee naa daal di xoj, te li ni mel bu dakkul dinañ daal di licencier ñenn ci seen personnel bi. Ginnaaw bu patron de presse yi fësalee kàddu yooyee, kii di Masseck daal dina leen siy tontu. Kii di Masseck ne en réalité ci réewu Sénégal patron de presse yi seen objectif premier lañ daal di faussé, te moom mooy daal di samp ay maison de presse yi nga xam ne contenu yi ñuy créer ci biir maison de presse boobee moom mooy nekk principal revenu bi nga xam ne moom lañ war a daal di fayee personnel bi. Ne en réalité patron de presse yi ci pression bi ñuy exercer jëmale ko ci régime fi jaaroon lañ doon sukkandiku ngir daal di fay seen personnel yi. Te ne kàddu yu mu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne télévision bi ñu dippee TFM ci CAN 2022 bi ñu daan amal ca Cameroun, ne ñooñee bokkoon nañ ci télévision yi doon xëccoo ngir daal di jënd signal yooyu nga xam ne à coût de milliards la ko télévision di jëndee. Waaye ne 2 ans après, ginnaaw ba régime bu bees bi accès ci bopp réew mi tàmbale di leen di fayee ko ay fiscalité, ne ñooñee ñoo ngi bëgg a déclarer wu ci réewu Sénégal que ne dañoo daal di nekk en faillite. Ne li ni mel lenn rek lay daal di firndeel, te moom mooy que ne télévision yu bëri ci réewu Sénégal ci pression bi ñuy amal ci état bi la ñuy dundalee seen personnel bi. Ne tamit état yu fi jiitu convention yi ñu daan amal jëmale ko ci yenn groupe de presse yi, ne d'accord ci tey, d'accord ci suba, ndax ne en réalité médias yi ci seen biir concurrence lañ fi war a daal di nekkee di amal. Te ne bu fekkee ne état bi dafa daal di tànn ñenn ñoo xam ne ay prom lañ daal di leen di jébal ay convention, ñeneen ñi mu daal di leen di bàyyi, ne kon concurrence bi dootul nekk concurrence bu loyal, waaye concurrence bu déloyal lay daal di nekk. Te ne kon état bi moom ci wàllu boppam moom moo ko fiy daal di nas. Donc ne lu war état bu Sénégal moom mooy mu daal di bàyyi ci réewu Sénégal mu daal di fi am sélection naturelle si mu daal di bàyyi bañ a amal ci benn convention jëmale ko ci presse yi. Bu ko defee presse yi nga xam ne ñoom ñooy créer contenu yi fay seen personnel yi, ñooñu daal di continuer di exister. Presse yoo xam ne dañoo yaakaaroon ci ay convention, ñooñee daal di fiy jógee ba faw. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.